Adversaire bi ndax xam nga ko à 100%?
Bu baax, xam naa ko bu baax moom.
Nan nga ko xamee?
Waaw, dama ko xam, dama ko yàgg a suivre. Man dama ko yàgg di ko, dama ko doon supporter.
Da nga ko doon supporter.
Sama jabar sax dama ko doon supporter.
Kon moom bi muy bëre yaa ngi toog di seetaan.
Yee, sama jabar yàgg naa bëre Lac Rose di bëre, barki Sëñ Tuuba. Maa ko jëndale t-shirt Lac Rose di ko jox.
Di ko jox.
Barki Sëñ Tuuba.
Yàlla def ba ngeen dem ba war a bëree ñaar.
Billaay wallaay laa la war na Sëñ Tuuba. Sama jabar Lac Rose da doon bëre, maa jënd wuri t-shirt Lac Rose. Ba fu mu am ma dem jënd ko jox ko mu sol ko.
Ndeysaan, di ko sibil.
Barki Yàlla da ko doon supporter. Man mii sax noonu laa ko doon supporter. Ndax sañse moom, man dama bëgg mbër bu agressif indi sañse.
Waaw, attaque koñe gañe.
Attaquant comme ñu nooy def yooyu.
Waaw.
Man j'aime ça, dama bëgg loolu.
Te Yàlla dogal ba sa combat ak moom taxaw. Moment bi noo koy waaj ak noo koy préparé?
Waaw, mais ñu ngi koy waaj, maa ngi koy waaj ak samay mbokk ak samay xarit ak sama gaay yëpp, ñu ngi koy waaj ah.
Mais nag ñëpp nee nañ am nga combat de.
Waaw, mais loolu moom mis naa ko ceer.
Ndax yaa ngi bëreek ndaanaan, yaa ngi bëreek bërekat, yaa ngi bëreek ku nga xam tamit sañ-sañ bi ak xadar bi.
Waaw, loolu moom mis naa ko, wax dëgg Yàlla, ay am na combat. Waaw, loolu moom mis naa ko, ay tey lay dee.
Waaw.
Yooyu moom mis naa ko ci làmb.
Mais adversaire est-ce que bokk na ak yi nga doon am?
Fi mu jógee gën a tàng foofu, bu dëgg neexee rek, bu ñu waxante dëgg rek.
Gora Sock moo gën a tàng Lac Rose.
Non, si yu mu jógee gën a tàng foofu, barki Yàlla.
Mais foo ko teg? Foo ko teg loolu?
Duñ benn sax.
Est-ce que xeetu bëre yooyu bokk nañ?
Non, bokkul sax, bokkul.
Waaw.
Man ñi ma bëreel sax ñoo gën a tàng moom foofu, wax dëgg Yàlla, ak jamono.
Général Malika nga mujjee teg ci Gora Sock.
Waaw, ak waaw.
Avant loolu Tapha Leer.
Dafa leer, waaw.
Waaw. Kon da nga jàpp ne ñoo gën a xotteeku Lac Rose.
Fuuf sax. Lac bi li fa nekkoon nekkatu fa nag.
Der waay. Lac bi xanaa gisoo diggante ma commande bi passé.
Man nag bëgguma mu indi lool. Non, man du ma ko may loolu yëpp. Man nekk ma fi di bëri à l'usure de.
Ah, kon loolu mu indi kon kéewul baaxul.
Non. Dama bëgg bii mu indi lu ne nder. Ndax man moom sama combat du yàgg.
Mais est-ce que bu indee lu noonu dara dina baax si yow?
Loolu laa bëgg, ndax bëgguma daan ko ñu naan non, daa manqué 100% ñëwagul ak yooyu. Dama bëgg buy ñëw mu impact.
Mais Fils de Balla, Lac Rose bu nekk à top, bu nekk top, indi lu mat sëkk wóor, est-ce que neex na affronter?
Waaw, loolu laa xam nga kuréel sax, loolu la ko waxoon. Man loolu laa koy waxaat ne ko Lac dama bëgg mu ñëw 100% bi ñëw.
Waaw.
Waaw, loolu laa bëgg mu ñëw quoi, mais bëgguma ma daan ko ñaan ay ko la daa manqué kii wala daa manqué la. Nga bëgg moo koy daan mu indi cent, indi doole ju bari. Waaw, yéeg din ba tànk yi def ñàbb, musculation bu doy.
Waaw.
Waaw.
Fass waxtaan nañ bu juboo de, toog nañ réunion de.
Waaw, loolu laa bëgg, loolu laa si bëgg, ndax damaa ngi dégg fan yi wax ju bëri na trop ci waa Fass.
Waaw.
Ay Lac Rose lii un an ñëwul si équipe bi, Lac Rose lii. Lac Rose seen doom la waa Fass. Ils comprendre, nañ ko mun a jàppale, nañ ko jàppale ci combat bi.
Mais Fass bu ko jàppale ba du am problème, Fils de Balla.
Waaw, mais am naa waa Géejawaay.
Waaye yow écurie Fass nga wax de, écurie bu mag bi.
Thier, man am naa waa Géejawaay, ñun équipe bu mag lañ nekk, ñun université bi lañ nekk.
Mais Fass mooy numéro
Non, Fass nekkatu ko de.
1.
Bu njëkk boobu moo waxoon ma ne waa, mais léegi nekkatu ko de.
Mais Fils de Balla, li ma la déggee nii yaa ngi dégager confiance bu am bu garaaw sa diggante ak Lac Rose.
Non, man moom foo mu fekk damay am confiance moom, wax dëgg ne Yàlla. Loolu Yàllaa ko def si man. Man làmb Thier aw ma leen lu mu si peur. Man su ma demee bay tiit ci làmb moom damay bàyyi, waaw.
Mais ndax moment bi nga jëlee Lac Rose baax na ak fi sa carrière toll ci làmb?
Waaw, pourquoi pas.
Parce que Lac Rose fi mu toll nii am na lu mu ameel waa écurie Fass ak waa làmb te bëgg nañu waat retour, te yow tamit nga nekk si yoon am ci loo jógee.
Waaw, mais loolu dañuy jaar jàll rek. Man wax dëgg ne Yàlla am na feneen fu ma teg sama bët. Waaw, am na feneen fu ma teg sama bët, wax dëgg ne Yàlla. Lac Rose dafa bokk ci yoon bi rek.
Ah, daa bokk ci plan bi, da nga ko war a faxas jàll.
Daa bokk ci plan bi rek, ci palmarès bi.
Ah.
Am palmarès moom bu Lac Rose bokk day rafet.
Waaw, moom de bëri na ak ay ndaanaan ci làmb.
Waaw, ndax bëri na ak ay champion yoo xam ne man bëriwuma ak ñoom. Ndaanaan ay champion. Kon tey bu bokkee sa palmarès tey am na benn pas boo mën a teg ci làmb. Waaw, moo tax mu ko boole ci palmarès bi rek.
Tey daan rek Lac Rose lan moo la koy may?
Waaye liggéey liggéey lu métti, lu xotteeku sax. Waaw, respecté ko.
Loolu mu ngi ci yow.
Lépp a ngi fi kenn Thier. Waaw Thier, man waaw, bëri naa foo nii nag, bëri naa foo de.
Waaw.
Bëri naa ay foo kafantu ne.
Temps yi nag moom sa génn bi ak sa cooy dafa bari torop.
Waaw, bëgg naa ay bëri naa.
Te Lac Rose mu ngi ci ruxam, kenn mënu koo gis, kenn mënu koo dégg.
Waaw, bëri naa ay foo torop sax, mais Thier bu ñu jàppee dat bañ ne jat bi jàpp nañ ko moom.
Waaw.
Thier, loolu non, loolu beneen affaire la sax.
Nga commencé làmb.
Ba gars yi jug, ay gànna jug, yan bu diis jug, góor a pata jug, zigiri, ay zigiri jug, ah uma ngaa jug fii, góor a pata jug.
Ay gànna jaar fii. Nu mu tudd nan zigi nan? Waaw. Waaw. Góor a jóg.
Non, bu gars yi jugee ba faale, bu ñu jugee gars yi am problème de. Non, Lac bi man dina bu combat bi jeex sax du jeex.
Mais tey combat bu mel ni sa combat Lac Rose, combat la boo war a préparer foofu la ngay génn.
Waaw, bëgg naa ko nag de, bëgg naa ko loolu nag, wax dëgg Yàlla bëgg naa génn trop. Waaw, incha allah bëgg naa génn, bu dee sax benn un mois sax bëgg naa ko génn dem ñëwaat. Waaw, loolu nag dama koy teg sama loxo sama papa Lat Diop.
Lat Diop.
Lat Diop laa koy teg, maa ngi koy teg ci loxoom.
Lat Diop bu Géejawaay.
Lat Diop, waaw, maa ngi koy teg ci loxoom bu baax a baax a baax. Maa ngi koy teg ci loxoom. Père, combat bi damaa bëgg génn dem préparer ji ko. Waaw, indi doole ju wër, ndax sama bët teguma ko Lac Rose, am na ñeneen fu ma ko teg.
Waaw, te foofu moom fa mën a yóbbu, foog mu indi fa doole ju bari pour dugg foofu. Waaw, moo tax bàyyi naa ko lépp ci loxo Lat Diop. Sama papa maa ngi koy sant bu baax. Moom mention spéciale. Gis nañ taxawaayam.
Waaw, moom wax dëgg Yàlla.
Waaw, gis nañ nu ñuy jàppale. Waaw, kooku moom bu ñu wax si moom sax fii la ñuy fanaan. Wax dëgg ne Yàlla, kooku tey lu ñu mel géej waaye moom la.
Moom la.
Xale yi dañuy am problème mu billet, muy xaalis bu bëri jox ñu jënd billet.
Dëgg la.
Te combat bi tamit, waaw, li may waxaat rek, man li ma ko waxoon boy baas laa koy wax. Soxlawuma xaalis, soxlawuma dara. Promoteur bi laa lay jox numéro am, nga woo ko jël fa ay billet. Loolu laa koy sant, soxlawuma un franc bu mu yëkkati ma ko jox.
Moom Lat Diop.
Lat Diop. Un franc bu ma ko jox. Li ma lay ñaan rek, ma jox la numéro promoteur bi nga woo ko.
Waaw.
Commandé ñu foofu ay billets.
Kase.
Loolu rek laa soxla, soxla ma un franc bu ma ko jox.
Loolu rek doy na.
Na jël xaalis bi jox ko booy ñu jënd billet dem stade. Ndax combat bi booy ñoo namm sama combat ci boppam ba xam ne man te foog gars yi jàpp si pour billet yi.
Pour booy mën a ñëw.
Waaw, foog gars yi jàpp si bu baax. Waaw, loolu nag moo tax teg naa ko sama loxo papa la Diop. Te dina ko def bee passé combat bi am nu mu def.
Waaw.
Bii xam naa dina defar lu raw loolu.
Lu raw loolu.
Lu raw incha allah.
Kon mi ngi noonu, kon Lat Diop muy ku nga xamante ne bii ci Guédiawaye la nekk di fa liggéey lu am solo.
Di sant tamit Omar Mbaye, tamit Omar Mbaye.
Falaa doon ñëw, Omar Mbaye.
Omar Mbaye kooku tamit mooy Baye Fallou Lat Diop, Omar Mbaye.
Mooy bras droit bi.
Waaw, kooku lépp lu Lat Diop wax moo koy suul.
Lu mu wax rek. Dëgg la.
Barki Yàlla mooy wàcc wax ak gars yi, lépp moo koy def Omar Mbaye. Ñu koy sant bu baax moom tamit.
Léegi tey sa adversaire mu ngi lay seetaan muy Lac Rose. Lan nga koy yóbbante? Ndax su ma jógee fii ci yow dinaa jàkkaarloog moom.
Lac Rose ma koy ñaanal jàmm rek, loolu laa koy ñaanal rek.
Waaw.
Di ko ñaanal jàmm bu baax a baax, Yàlla defal ko tawfiix moom jàmm ba jour làmb ja mu wér mën a ñëw ñu jàkkaarloo, loolu rek laa koy ñaanal. Moom jàmm ju bari, loolu laa koy ñaanal, Yàlla defal ko jàmm.
Waaw. Ak doole ju bari ah.
Waaw, moom doole ju bari ñëw indi koy saat ndax man booy bëri man foo nga am doole ceer.
Mais bu amee doole ba dina la arranger fii sa Balla.
Waaw, xale laa géej waaye dañ maa yaakaar, dañ maa yàqamte. Waaw, taxawal waru mën a ceer combat bi damay bee passé confirmé woon naa sax contre bi, mais bii maa bëgg gën a affaire yi gën a leeraat, beneen pas tegaat mu gën a leer.
Yan bi daa diis. Waaw. Waaw. Tegaat beneen paa ci biir làmb.
Waaw, bu baax sax, bu baax a baax.
Am nga ci yaakaar?
Su ma woon yaakaar du ma lekk avance bi kon.
Tey ki tëgg combat bi di ETDR Events. Tey mu nekk lu bees ci biir làmb, maanaam première ouverture am ci biir làmb, mu ñëw taxawal diggante ki nga xam ne mooy Fils de Balla ak ki nga xam ne mooy Lac Rose. Tey kooku loo koy wax ak ki nga xam ne moo ko jiite?
Waaw, kooku moom man kooku sax mun naa ne amatu lu ma ko wax, ndax benn rek moom mooy sama agent. Kon tey bu demee ba tëgg ma Kandji, pour te dire, ba muy mujjee tëgg làmb man la mujjee tëgg, ba muy tëggaat ci làmb tey man la njëkk a tëggaat, man la tijjee ci làmb.
Yow la tijjiwaat encore. Mais sa diggante ak moom lan la? Parce que tey gis naa tey fu bëri fi ma ko gis dama la fay gis.
Noonu waaw, papa ak doom la rek. Sama kilifa la, sama kër ñëpp a ko xam, sama papa, sama yaay, sama mag yi ñëpp a ko xam.
Ndeysaan.
Buñ ko gisul sax nañ may laaj ana Kandji wala lii. Sama papa daa yor numéro téléphone, su ma deful lu yoon sax day yëkkati téléphone am woo ko, ne ko sa booy bi def na lii ak lii, moom daf may woo téléphone.
Ndeysaan. Woo ko téléphone.
Ba si sama jabar ñëpp yor numéro bi suñu kër.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Waaw, kon kooku maa moom papa ak doom la quoi. Di sant tamit ay raxam, ñoom Tafa Kandji, ñoom Bamba, ñoom Laat, seen mag Abdou Kandji, ñoom ñëpp famille gaal.
Waaw. Waaw.
Waaw, ñoom ñëpp samay waay lañ.
ETDR Média.
Waaw, loolu rafet la. Déggoo ma ne daa yéex a ñëw, daa waroon teel a ñëw, mais fi mu ñëwee moo baax, fi mu ñëwee baax.
Fi mu ñëwee baax na.
Ouverture saison bi la ñëwee.
Ouverture bi la dugg si.
Ouverture saison, waaw. Fi sa bal Lac Rose rek nga war a toog plateau di ko tikke làmb yi ceer, def sa garam bu baax.
Waaw. Waaw. Bu baax.
Oh illaay, fi sa bal Lac Rose stade bi nar naa neex de.
Yaa lu garaaw de.
Ni ko géej waay du waajee nar naa stade bi nar a waaje.
Wallaay ndeysaan.
Naa ne moom ku teel da ñëw moom du am place moom.
Doo am place.
Yeneen mbëri laa yërëm nag, yeneen mbëri yi si bëgg boole.
Waaw.
Wet benn wet gi moom dañu ma ko bàyyil rek.
Nañ la ko bàyyi, yaa koy gérer.
Waaw, sama côté koñ géej waay bi jàpp ale côté géej waay bi ne foofu nañ ma ko bàyyil foofu.
Yaay borom. Am na solo. Fils de Balla, kon looy tàggatoo?
Waaw. Waaw, avant tout damay santaat rek, di sant ñëpp, di sant sama mag yi. Papi maa ngi koy sant bu baax a baax, aw ma fayam, mention spéciale ci moom. Kooku moom sama papa la, sama lépp la. Papi aw ma fayam, gis na taxawaayam, bëggul dara lu ma metti.
Ndeysaan.
Waaw, dëgg na Yàlla, bëggul dara lu ma nii laa bëgg mu jox ma, muy oto, scooter rek, lu ma bëgg suba ba ngoon da ci ne mu taxaw si.
Ndeysaan. Mu taxaw si.
Waaw, mag bu mel noonu yombul.
Dëgg la.
Da nga am mag boo xam ne papi daf maa bëgg ba daf maa faa moom sax pare di ko faa.
Ndeysaan. Di ko faa.
Waaw, mooy papi, looloo ko dal si man, daf maa faa.
Ah ndeysaan.
Di sant tamit doomu ndayam bu baax, koo xam ne tamit sama kilifa la, muy Landing. Landing maa ngi koy sant bu baax a baax, moom tamit sama waay, sama mag, sama lépp.
Ndeysaan.
Waaw, di sant tamit yaaya doomu ndayam borom Paris, sama mag bi nekk France, Aliou Ndiaye. Waaw, maa ngi koy sant bu baax. Di sant tamit ak jabaram ak ay doomam yi nekk France yëpp, ñu ngi leen di sant. Waa diaspora bi, waaw, maa ngi leen di sant. Jibi Seras, Magu Gànna Jibi, maa ngi koy sant bu baax. Waaw, di sant ñëpp ñëpp, di santaat tamit préfet. Maa ngi koy sant bu baax, Dame Sala borom oto yi. Kookoo tax na mu ma oto. Combat bu taxee fu ñu dem oto mu lay yëkkati jox ñu ko. Waaw, Dame maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Seen kër tamit ay magam. Ñoom ñëpp ma leen di sant bu baax. Préfet tamit encore une fois aw ma fayam. Préfet, sama papa préfet, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax. Jéy seen tamit waxi nopp tamit, jéy aw ma fayam. Waaw, day sonn si ñun tamit, di ko sant bu baax. Président Lat Diop. Waaw, sunu kilifa, sunu papa, sunu lépp. Waaw, ñu ngi koy woowaat ci làmb ji, di ko sant bu baax a baax. Waaw, di sant tamit sama paay koñ yi ñoom ñëpp, bàyyuma kenn, képp kuy jàppale Fils de Balla rek. Waaw, maa ngi lay woo ci, maa ngi lay sant di la woo ci combat bi. Waaw, ndax combat bi combat bu ñu ñor la. Isa ama ceer combat bi laa gën a fonk sama combat yi mos a bëri Dama koo xam rek.
Lu tax loolu?
Waaw, ndax dama koo jël wax ci bari.
Waaw, coow li
wax ji daa bari. Sot soto yu bari.
Sot soto.
Waaw. Sot soto yu bari na ceer, wax yi bari. Ay diw moo mën.
Mais sot soto bi lan la? Ci ay mbër la wala ci
Non, garaawul ceer, loolu duñ ci wax. Loolu buñ bëree pare lañ koy leeral. Incha allah buñ bëree
Mais sot soto yi ngeen wax man dafa may jaax parce que keroog guy gi wax na lu mel noonu.
Non.
Tey tamit nga dëggal lu mel ni encore.
Non, dama la man daal damaa wax rek.
Waaw.
Mais dama la wax ji bari na. Ah, ay booy bi lii, booy bi lii daa bari wax. Waaw, ñuy xaar combat jot.
Waaw.
Ñu xool luñ siy def ak lu ñu siy wax.
Ah. Écho yi muy ñëw ci yow daal.
Écho yëpp maa ngi dalal ci man.
Ok.
Mais ne leen man, waaw, man Yàlla rek laa yaakaar. Is comprendre lu jógul si Yàlla mooy loolu. Waaw, man Géejawaay ñoo ma bëgg ceer.
Am na solo. Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla, man awma lu Géejawaay, Géejawaay ma ñor. Géejawaay ñoo ma bëgg. Kon keneen ku bëgg a yàq sama làmb, làmb Géejawaay nga yàq. Mais yàquloo ma.
Dëgg la.
Ndax damaa nekk ndaw Géejawaay yaakaar ma nekk avenir Géejawaay.
Nga yóbbu drapeau Géejawaay.
May yóbbu drapeau Géejawaay di ko teewal fu ne. Kon tey bu ñu ma yàqalee tey jàppale yàqaluñu man, yàqaluñ ma de. Ñoom Géejawaay lañ yàqal seen biir. Waaw, mais du man. Voilà.
Am na solo.
Moo tax Boobu rek.
Kontaan naa ci yow baax a baax.
Waaw, di santaat ñëpp.
Waaw.
Di sant ñëpp waa diaspora bi. Pape Diop sama doomu nday borom Italie, maa ngi koy sant bu baax. Ibra Gueye. Chéri Adama maa ngi koy sant bu baax. Khalifa Thioub borom Espagne.
Borom Espagne.
Waaw, gay naa ko maa ngi koy sant bu baax. Bas lay borom États-Unis. Ñoom ñëpp ay Amar Chéri Awa maa ngi koy sant borom États-Unis ak Mbaye. Waaw, Mbaye Dieng maa ngi koy sant bu baax. Mbaye Dieng ñoom ñëpp maa ngi woo ñëpp.
Ñëpp daal yaa ngi woo ñëpp daal. Waaw.
Waaw, di leen wax combat bi incha allah mois de janvier la. Waaw, incha allah bu jegee rek. Waaw, gars yëpp jàpp si dugal seen loxo. Sama doomu nday Petit Mo.
Waaw.
Borom Italie maa ngi koy sant bu baax ak Mamsa. Mamsa borom Suisse. Waaw, maa leen woo tamit ci combat bi bu baax a baax a baax.
Am na solo.
Ayuma kenn. Di sant Géejawaay ñëpp. Amoo 4 5 6. Waaw, di leen sant bu baax a baax. Yeeyaa sama doomu nday ak Anne, maa leen woo sama pro yi ñoom ñëpp booy yi.
Jaajëf.
Ñu ñëw dugal seen loxo ci combat bi, ñu jàppale Rose.
Bëgg naa ci yow.
Jaarale ko Yaraax rek. Incha allah.
Merci beaucoup. Ah.
Jaajëf Thier.
Habib, kon amaat mbégte kontaante bu baax a baax pour ñu doon suivre ci li nga xam ne mooy ETDR Média. Nee naa la seen la bu nga xam tamit lépp luy actualité rek, lépp lu xew ci réew mi rek, rawatina ci wàllu làmb, dinañ ci bay suñu kéemtalaay kàttan. Fépp fu mu mënti nekk nag dinañ ko jëlee jox ko ñi nga xam te ñu ngi suivre, dañuy saxoo, dañuy tiitaroo tamit, dañuy topp ci li nga xam ne mooy ci ETDR Média. Di wax ngeen wéy di abonné, di bës cloche notification bi, di xaar vidéo yi di wàcc en temps réel, ñu jox leen comme ni ngeen ko bëggee. Di wax jàmm ak xewal, Yàlla na ko Yàlla tuur ci askanu sunu gaal.